Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum. Lii nag mu nekk fàttali bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne maanaam ñoo ngi gis vidéo bi, ñenn ñi loolu daan leen bett, ndax Yàlla dogal ñun defoon nañ ci vidéo depuis 2018, defaat nañ ci benn émission settantal bu am solo bu matale en 2020, loo xam ne ku dem ci chaîne boobu Nihma TV da nga ko ca fekk. Ndax xam nga li nit ñi di pratiquer ci koor mi waa ahlu sunna wal jamaa bokkul ak li Yàlla jàngale ci koor, bokkul. Yàlla soo demee ci alquran, koor mu ngi ci wax ci diggante aaya 183 ba aaya 187. Li aju ci koor yëpp, Yàlla ci diggante boobu la ko wax, muy diggante bu gàtt boo xam ne information wala détail yi aju ci koor yëpp, Yàlla foofu la ko wax. Lu ngeen fa fekkul, nit ñi ñoo ko ca dugal. Lu ngeen ca fekkul rek, nit ñi ñoo ko ca dugal. Ba ci waxtu wi nga xam ne ci ngeen di ndogu, ba ci sax waxtu wi nga xam ne si ngeen di arrêté lekk, nii waxtu wi ngeen di arrêté xëdd, nga xam ne dafa teel nag, nga xam ne ci guddi gi yéen daanaka ci ngeen di arrêté xëdd, nga gis ay 4 heures du matin, 5 heures du matin ci ngeen di arrêté xëdd, alors que xëdd waxtu wi ñu koy arrêté moo gën a naaj tuuti. Xam nga Yàlla dafa wax ci alxuraan ne: ee yéen ñi gëm, Yàlla dogal na ci yéen koor gi kem ni mu ko dogalee woon ci ñi leen jiitu. Mu ne mën naam di ngeen bàyyi xel. Mu ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun. Mu nekk ci suratu Baqara aya 183. Ndax koor tàmbaleewul ci yonent bi, comme ni nga xamee ne julli, azaka ak aj lenn tàmbaleewul ci yonent bi. Yonent bi fii la ko fekk. Wuuteeg nag lañ leen daan jàngal ci yenn mbir yi nag, ndax islaam yonent bi indiwu ko fi, dafa matee ci moom. Yonent yu jiitu yépp ci islaam lañu newoon, te loolu mooy njàngaleem Yàlla. Yàlla nag yonent bi bi mu ñëwee mu yeesalaat ci moom koor gi, indi ci ay disposition yoo xam ne lu muy soppi, yenn yi lu muy soppi la ca la nga xam ne mooy la jiitu la amoon. Léegi bi mu waxee ci aaya 183 ba pare, mu teg ci aaya 184 bi ne: ayyaaman maadudatin fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar wa ala alladina yutiixuunahu fidyatun taamu miskin fa man tatawwaxa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Xam nga koor dafa am évolution ci ñi gëm ci bi fi yonent bi nekkee. Disposition bu njëkk bi bii la woon, muy aaya 184 bi. Yàlla mu ne ay bis yu ñu lim la, nga xam ne weer ak lu mu mën a doon, ay bis yu ñu lim la. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxara. Koo xam ne ci yéen dafa feebar wala mu nekk ci tukki, na lim yeneen i bis. Nga xam ne ki feebar ak ki nekk ci tukki ñoom rek ñooy fay koor, ku dul ñoom du fay koor. Yeneen ya ñuy wax yépp nit ñee ko ca dugal, te ku dem ci émission bañ ca defoon da nga ko ca fekk incha allah. Yi nga xam ne dañ ko ciy wax yépp da ngeen ko ca fekk. Ki feebar ak ki nekk ci tukki ñoom ñooy fay koor. Maanaam ku gis baax kooku feebarut, loolu du feebar. Ku dem ci émission boobu da nga ko ca fekk. Mu am beneen wax bu ci topp boo xam ne seen téere yi lañ ci jàngale, ak même soo demee ba ci traduction française yi lañ ca wax bokkut ak li Yàlla wax, parce que li nekk ci seen téere yi moom lañ traduire ci aaya boobu. Mooy li Yàlla wax na wa ala allazina yutiixuunahu. Ñoom nag suñuy wax dafa mel ni dañuy wax wa ala allazina laa yutiixuunahu. Yàlla dafa wax ne wa ala allazina yutiixuunahu fidyatun taamu miskin. Gaa yi nga xam ne àttan nañ ko, nañu jotu ci leyal ab miskin. Nañu jotu, jotu mooy racheté wu, mooy ñi nga xam ne dañ koo àttan te defuñ ko. Loolu la Yàlla di jàngale, mooy disposition bu njëkk bi. Ñi nga xam ne dañ koo àttan te defuñ ko, nañu jotu, mooy nañu racheté wu ci leyal miskin. Ama disposition bu njëkk bi loolu la woon, nit mën na ko àttan te du ko def. Su boobaa lan lay def? Day jël dara jox ko ab miskin. Loolu la Yàlla jàngale. Yéen nag li ñu leen daan jàngal mooy ki ko mënul moom day joxe li ñuy wax mudd xawma, te loolu saxul.
Yàlla ku ko mënul tegu la dara, ndax li mu jàngale mooy laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttan. Kon ku mënul, Yàlla santu la nga def dara. Loolu njàngaleem nit ñi la, du njàngaleem Yàlla. Yàlla waxul ku ko àttanul, Yàlla ku ko àttan la wax. Wa ala allazina yutiixuunahu, waxul wa ala allazina laa yutiixuunahu. Yàlla jàngalewul loolu. Yàlla mu ne nag fa man tatawwaxa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mu ne ku coobarewu yiiw moo gën, te loolu moo gën ci moom, te mu ne su ngeen wooroon moo gën ci yéen su fekkoon na xam ngeen. Loolu mooy disposition bu njëkk bi. Mu ñëw nag ba tey ci disposition bi ci topp nag, bi nga xam ne moom mooy dox ba léegi nii. Mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Nga xam ne bii moom li mu wax naan fa man tatawwa xayran ak wa ala allazina yutiixuunahu, ci bii ñëwul. Su fekkee ne yow ku gëm nga weeru koor, xamal ne yow mi gëm, Yàlla dalaa wax ne soo ko fekkee na nga woor. Te loolu sax incha allah danañ ñëw ci beneen vidéo lu jëm ci ay wàllu seentu weer ak nangam nangam ak xeet yooyu li Yàlla jàngale boppam, incha allah danañ ci ñëw. Weeru koor gi di weeru Ramadan, ci la alquran wàcc, nekk ak ginde ngir nit ñi, nekk tamit ay leeral ci ginde gi di ràññee gi. Mu teg ci lan? Fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ku seede ci yéen, mooy ku fekkee ci yéen weer bi, na ko woor. Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, ku ci fekkee weer bi rek yow da ngaa war a woor. Mooy nag wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki, mu ne kooku moom na lim yeneen i bis. Ñaar ñooñu rek ñoom ñooy fay. Te Yàlla mu ne lam ca namm mooy jàppandil, mooy lim namm ci ñun li wax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ni mu tudd waaye wala yuridu bikumul usra wa tukmilul iddata wa tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Ndax lu tax mu ne maanaam ñi feebar ak ñi nekk ci tukki nañu lim yeneen i bis? Ndax mu ne li mu namm ci yéen mooy lu jàppandi, waaye nammul ci yéen lu jafe. Mu nekk loo xam ne lu leer la nag. La ñuy wax naan ku dog benn bis ci weeru koor da ngay fay 2 weer, loolu wérut. Su dee gëm nga Yàlla, Yàlla dalaa wax ne weer bi su la ci fekkee wooral. Kon yow sa gëm Yàlla ngay teg ci table bi. Soo gëmee da ngay woor, soo gëmul doo woor. Defoo ko kenn, Yàlla fayloowu la. Yow mi nga xam ne dara jotu la nga mën a woor te wooroo. Ay 2 weer da ngay fay 2 weer yu toftaloo, wérut. Loolu wérut. Dafa am ay àtte yoo xam ne bii day wax ci ku rey nit ci njuumte, moom ca la muy jotoo da cee bokk woor 2 weer yu toftaloo. Loolu foofu la ñëw ci alquran. Ak koo xam ne dafa giñ ci fase, àtte yooyu foofu rek la ñëw ci alquran, amul feneen. Li gaa yi di wax wérut. Su ngeen demee nag ci aaya 187 bi, Yàlla ci lay wax li nga xam ne moom la dogana, li nga xam ne moom la daganal ci ñun ci guddi koor gi. Nga xam ne koor maam la nga xam ne moom mooy yàq nit ki kooram ak lay tax kooram baax, Yàlla la mu daganal ca yow ca guddi ga, loolu mooy lim la tere ci bëccëg bi. Loolu nag muy nekk ci aaya 187, nga xam ne waxtu wi nga xam ne ci ngeen ni arrêté lekk, foofu la ko Yàlla wax. Mooy su demee ba fajar gi xar, mu wuuteeg li ngeen di def, ñu naan leen waxtu xëdd da nga war a xëdd ba pare toog lu mat 15 minutes doo ko julli fajar, wérut. Te gis naa seen ustaas yi léegi sax yuy ñëw di confirmer loolu, di wax ne wérut.
May fàttali ñu ngi ci koor gi, ma waxaat ko, am na ñuy wax ay minutes yuy dox diggante bàyyi xadd ak julli suba. Diggante bàyyi xadd ak julli suba benn seconde doxu fi. Diggante bàyyi xadd ak julli suba benn seconde dox fi. Wax jooju njuumte la boo xam ne xëy na ñi ci continuer dañ cee ñëg, waaye wérut. Bàyyi xadd xarab fajar mooy taxa arrêté xadd. Alquran la du jo avant sax ñuy àgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran wax kuloo washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min al fajr. Lekk leen, naan leen ba fajar xar. Bu fajar xaree dañuy julli suba. Kon diggante bàyyi xadd ak julli suba benn seconde doxu ci.
Ndogu tamit Yàlla lim ci wax mooy guddi, mu nekk lu leer. Te Yàlla moo différencier boppam timis ak guddi, mooy li ñuy wax crépuscule ak guddi. Fala uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaxa. Nga xam ne Yàlla ci boppam moo différencier boppam crépuscule ak guddi.
Te li mu wax ci waxtu bi nga xam ne ci ngeen war a, maanaam ci ngeen war a arrêté lekk, dane wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Mooy tax na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen alxaytul abyad, muy wëñ gu weex gi, ci wëñ gu ñuul gi ci fajar gi. Nga xam ne ba muy leer ci yéen, am ñu koy wax ne da ngay soo téyee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul ba mën koo ràññee rek ci foo xam ne dafa lëndëm, waxtu woowu ci nga war a maa arrêté lekk. Waaye nag li wax rek mooy ba fajar gi xar, xam nga soo xoolee ci horizon bi da ngay gis ne day mel ni day tàqalikoo. Waaw, loolu mooy waxtu yi nga xam ne moom la Yàlla jàngale, mu nekk lu leer lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wan wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, di ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq. Ba tey ñu ngi ànd ak yéen ak ngóor si ni Mbàkke Sakho ci jaxase gi nga xam ne mi ngi koy jaxase téere Yàlla bi. Moom da koy jaxase ci yow jàngin, di ko jaxase ci déggin. Li muy jàng baaxut, li muy firi baaxut. Saa bu xëyee rek di duural ay nar borom bi. Loolu nag moom mooy yoonam, moom mooy dafay sos alquran, jël la Yàlla wax mu daal di sànni teg fële, jël ay xalaatam ak la ko seytaane di inspiré mu ne mooy wax Yàlla suñu borom. Te du ko teg nag ci benn lay bu leer, du ko teg ci dara lu ci xalaatam rek, du ko teg ci dégg arab, ndax amul benn élément bu muy dugg ci alquran pour dégg ko. Du xam contexte bi alquran wàcc, du wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ci arab, du ci xel bu rafet, ci ay xalaatam la koy jëlee daal di ñëw sànni nit ñi. Boole ci nag ñeme Yàlla goo xam ne saay bu naralee borom bi ba pare duural ko ay nar, day duural ay nar li nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, comme ni mu ko defee tey ci vidéo bi. Loolu mooy méthodologie ànd ci malhonnêteté intellectuelle bon foo ko natt rek weesu na ko, ak weddi gi muy weddi boppam. À chaque fois wax naa ne saa bu yëkkati ab aaya rek, saa bu yëkkati ab sujet boobu dafay wone ne moom alquran day caaxaane, alquran day foy, alquran day wone ne moom li mu nekk ay réer la, day wone ne li mu nekk ay caaxaan la, bal day doon lay ca la muy bëgg saxal, loolu day doon lay pour daal di koy weddi. Waaye loolu nag comme alquran du la jaaxal, ndaxte Yàlla sunu borom daf ñoo wax, te loolu daf ñuy joxoon ci ni ñu war a xamee ka nga xam ne mooy tegtalu alquran dëgg. Mooy nit ki du jublu rek mu ne maa ngi tudd alquran, ndax jullit bépp ku askane ci lislaam alquran ni ko wax danga koy askaneloo sa bopp. Waaye nag dafa am na benn daabit wala boog benn moyen pour ñu mën a xam ki nga xam ne moom la muy wax dëgg alquran wala alquran. Mbokk na ca mooy su fekkee ne da ngaa fekk ci ay waxam, su fekkee ne da ngaa fekk ci ay waxam ay wuute yu bari, ndax Yàlla sunu boroom daf ñuy wax ci alquran nañu ci suuratu nisa laaya 82, afala yatadabbaruuna alquran, ndax ñoom duñ di faral di settantal alquran. Mu ne alquran googu de walaw kaana min indi gayri llah lawajadu fi ixtilaafan kathira. Mooy alquran boobu noonu su fekkoon daa jóge ci keneen ku dul borom di nga ci fekk ay juyoo yu bare bare bare. Moo tax képp koo xam ne moom yoonam alquran kese la, mooy yoonam Yàlla waxe Yàlla rek lay topp, te Yàlla sunu boroom la nga lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon soo nee nit ki day topp alquran kese mooy topp alquran can la mu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla loolu la wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon koo xam ne alquran kese ngay topp, say wax du mën a am ay juyoo, ndax lu jóge ci Yàlla mënta juyoo. Yàlla jóge ci moom ci alquran ay baat la ak ay sens. Kon nit ki mën naa wax alquran lay topp, waaye soo gisee ci waxam la muy wax di am juyoo, xamal ne kon la muy indi mënta jóge ci Yàlla suñu borom, donte ma ngay indi alfaaz yi baat yi, donte boobu alfaaz da koy yàq safar na mu dul baat yi indiwul déggin wa, xam ne déggin wa nekkul loo xam ne loolu la ci Yàlla suñu borom daal di jublu.
Tey leeral nañ ci vidéo bi ci anam yu bëree bëri. Anam bi jiitu, ngóor si def ñoo wax ne mooy loolu lu muy faral def la. Dama bëgg nit ñi may déglu comprendre daal di cerner mooy waa ji, mooy psychologie waa ji baax a baax a baax baax, pour parce que xam naa duñ mën a am jot chaque jour di topp ay bêtises am quoi, parce que am na yenn mbir ñu war a def. Suñ ko cerner mbir yi may wax ne suñ ko cerner dañ ko waaj dootu wax leen bett. Nee na Alquran gis nga ay nekk sootu Baqara, nee na 182 ba 187, lépp loo xam ne dafa aju, lépp lu aju ci li nga xam ne mooy koor, Yàlla wax na ko fa. Lépp lu aju ci wàllu koor, kon amul lenn loo xam ne nit ki mën na koo tegtalu mu ci wàllu koor mu génn fii. Waaye dafa loolu pare ko teg daal di tegtalu aaya boo xam ne dafa génn fii mu nekk moom. Mooy lan? Koo xam ne moom dafa nekk ci weeru koor waaye munu ko, mooy koo xam ne mënta woor. Ñi mënta woor mën nañoo tudd ñi mag boo xam ne moo xam góor a jigéen moom dafa màgget ba mënta woor. Ok, mën nañoo tudd koo xam ne dafa nekk koo xam ne dafa wan lor jigéen wala muy nàmpal te mënta woor. Moom fii Yàlla suñu borom la fekk tuddut mag, ndax mag fee bu duggut ci feebar Yàlla tudd ko fii. Tuddul tamit koo xam dafa wan lor, ndax ku wan lor du feebar. Tuddul kuy nàmpal, kuy nàmpal tamit du ko feebar. Bal mën nga cee dolli sax nag fii Yàlla sunu borom tuddut koo xam ne da ngaa ñàkk wér, tudd ko. Yàlla sunu borom tuddut ab xale fii 82 182 187 am fu ko Yàlla tudd. Te ñoom ñëpp sax nag kon ba Yàlla daal di defee exception ka nga xam ne moo nekk ci tukki ak ka nga xam ne moo nekk di wala ka nga xam ne moo feebar, ba Yàlla defee exception ci ñaar ñooñu, kon ñoom ñëpp ñi ci des ñëpp dañuy dugg ci waxi Yàlla ji, fa man shahida minkum shahra falyasum. Ayib, day dugg ci waxi Yàlla bu boroom ci aaya 184 bi, shahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum. Kon ñooñu ñëpp fekk nañ shahr bi, mooy màggat boo xam ne mën a woor, li nga xam ne moom mooy koo xam ne da ngaa wan lor, koo xam ne da nga amoon sama xel, wala nga doon xale bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw, ñoom ñëpp dugg nañ ci wa man shahida minkum shahra falyasum. Tayib, ana ñooñu seen atte nan fan la ko Yàlla tuddee fii? Moom wet na boppam, ndax ne indi na seen atte moom ci mu jàpp neen seen atte mooy ndax aaya bu nekk fii la indi. Moom damay wax rek mooy fenn mi fen moom day waxoon ne moom nee na fii dara du fi génn, lépp a ngi fii, lu ci des rek nit jee ko indi. Kon moom li nit wax boppam la, mu ne kooku soo waxee ñooñu naan ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, ne Yàlla moom da teg boppam lu mënut, mais fu loolu nekkul ci 182 ba 187, fan la ci nekkee 182 187 na ko indi, fan la ko nekkee nekku ci. Mu weddi boppam, wax ci saa si daal di weddi boppam. Te loolu di wane ñàkk déggam alquran. Da alquran ñëw ne Yàlla day wax ci benn masala, ci benn ay aaya, ñaari aaya, nga ne aaya rek, aaya boobu rek moo ciy wax. Te alquran ni muy toftaloo, alquran di firente ci seen biir. Loolu la fekk ne ku amul xamul alquran, xam alquran ni muy doxee, xam uslub alquran, jàng alquran ba daal di cay ba mu jaxasoog say sa suñ ko mënee waxee noonu sa ruux wala sa deret, déggin wa moom mooy wax la moom mooy koo xam ne da ngay nekk débutant comme dara ci alquran. Loolu dañ ko jox exemple la rek, waaye li mbir yi nga xam ne Yàlla doxuñu ko, dugal ko fii nii wala tudd ko fii nii bari na ci wàllu koor, xam ne suñ ko laajoon amut pexe lu dul jéem a génn fii daal dem feneen, amut pexe lu dul génn fii daal dem feneen. Moom nii lay doxee, day wax boppam di weddi boppam. Kon fen bi jiit mooy loolu, mooy moom ci boppam moo waxoon ne alquran bi lépp mooy koor lépp a ngi fii nii, te moom tegtal lañ ne loo xam ne nekkul ci fii nii ci 182 ba 187. Loolu lu tax mu koy wax moom, loolu mooy li muy doxalee. Mooy koo xam ne la ngay wax alquran dafa am benn mbir mooy def, mooy zuxruful qawl. Yéeféer yëpp da bokk na seenu yoon, mooy jël wax yoo xam ne amut solo mais dafay orne la muy wax ba ñi jàpp ñi muy wax ne moom li muy wax nii da ko wax ci 10 minutes, mais mën na ko wax ci une seconde.
Mais day jël mbir yoo xam ne ça n'a pas de sens, mu indi ko mel ni da koy permettre, mel ni dafa maîtriser li muy wax, mel ni dafa li muy wax dafa leer, dafa ko xam, fekk na wallahi adim ñu xamu ci dara. Loolu la Yàlla di wax ci sourate al an'am ci laaya 112. Yàlla ñu xamal ne Yàlla sunu borom ñi noonu yenent yi te Mbàkke sama bokk ci, mooy jàpp yenent yi am lantinoor, jël yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dellu ci moom ci ni ñuy dégg alquran ñu war a déglu ci Mbàkke Sakho. Ñooñu Yàlla def nañu xamal ne Yàlla noonu lay def ak ñoom, mu ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinn. Bépp bu yonent Yàlla defal na koy noonu ci jinne yi, shayatin yi, ci jinne yi ak ci nit ñi. Yuuxi ba'duhum ila ba'd, dañuy nag inspiré te moom ay shaytaan da koy inspiré lan zuxrufal qawli ghurura, day ay wax yam ornement lay doon rek. Walaw shaa rabbuka ma fa'alu fadarhum wa ma yaftaruun. Moo tax waxam yu baree baree ba lépp ay ornement lay doon rek, comme ni muy tàmbali à chaque fois, ndax seytaan daf koy inspiré ngir noonoo gi mu noonoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ñëw taxaw ci place yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu expliquer alquran. Ndax Mbàkke sax moom taxawaay mu taxawaay yonent la rek, dañoo di expliquer ni alquran, delloo nit ñi ci ay vidéo di sosal Yàlla sunu borom. Kon lii mooy li jiitu ci fen bi mu njëkk a fen, mu nekk fen wu leer ak weddi gi mu weddi, ak weddi gi nga xam ne weddi na ko boppam ci aju ci ahkaam yi nga xam moo nekk ci weeru koor, mu aju ci koor, mu ne lépp mi ngi ci ay 182 ba 187, lépp lu ci génn rek waxee nit lay doon, loolu di ay feni kese. Weeru sos bi nga xam ne sosal na ko borom bi fii mooy ne ci aaya bi nee na Yàlla dafa jàngale ne li nga xam ne moom mooy jant bi su sowee nekkut na ci lañ war a dog, waaye nag kañ lañ war a dog mooy moom la muy tuddee li nga xam mooy guddi. Te moom tudd luñu sax moom guddi kañ lay tàmbale, ba tey waxuñu moom guddi kañ lay tàmbale, nga xam ne yoo xam rek. Mu bokk ci lam tegtaloo donte indiw ko, daf ko wax daal di jàll tëb di sosal borom bi, mooy ne Yàlla daf ñoo xamal dàqal yi nga xam ne moom mooy guddi ak timis. Mu daal di tudd laa yi nekk ci sourate al-Inshiqaaq: fala uqsimu bi shafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari ida tasaq. Man fii nag laa xamut fii moom naka la ci tegtaloo ne li nga xam ne fii timis du li nga xam ne moom mooy guddi, wala Yàlla dafa tàqale guddi ak timis. Fii ne Yàlla mi ngi waat ci ashafaq. Ashafaq mooy ginnaaw ba jant bi soowee ba pare, mooy jant bi sono ba pare, balaa dafay am luy des ci ay xonk-xonk ci horizon bi. Xonk-xonk yooyu moom la ñuy tuddee li xam mooy shafaq ci lenn ci ñi koy diggee noonu ci làkku arab. Shafaq yenn saa yi ñu ne moom mooy weex weex wi. Mais fii nii jant bi sono pare, shafaq moom jant bi sono pare, jant bi muuru na, te nit ñi jullit ñuy dog mooy jant bi muuru na pare. Mu daal tudd wal layl. Waaw, léegi fii nii Yàlla mu ne fa uqsimu bi shafaq, ndax fa dafa waxoon ne shafaq bii nii bokkul ci layl, xam fu ko Yàlla waxee. Shafaq bii nii ab dafa doon ab sifa ci layl, mu daal di waatee benn ci attribut guddi googu, daal di waatee ci beneen. Su ma ñëwoon daal ni damay waat fi, kon ne damay waat ci moom, dana maa ngi waat ci Mbàkke Saaxo borom bopp bu rëy bi, daal di delluwaat ne maa ngi waat ci Mbàkke Saaxo borom nopp bu rëy bi. Waat ci nit daganu, damay jox exemple rek. Ndax léegi dañ naan borom bopp bu rëy beeg borom nopp yu rëy yi dañoo nekkul benn, dañ ko tàqale. Su fa laa tàqale, damaa tàqale noppam yu rëy bopp bu rëy laa tàqale. Waaye loolu tekkiwul ne li may wax ne du xas nag, li nga ne xas, damaa jox exemple rek moo ñëw sama xel nii pour mu comprendre bu baax ak ñi koy waxal daal di comprendre, damay baisse niveau bañ comprendre. Kon su ma ñëwee daal di waat ci Mbàkke Saaxo dafa am bopp bu rëy, daal di waat ci moom tamit, daal di tudd noppam bu rëy, damaa tudd lenn ci ay melokaanam. Loolu tekkiwut ne melokaanam ki kenn nekkul kenn ki. Guddi daa am melokaan yu bari, am na guddi ki tàmbali guddi, am na xaaju guddi, am na guddi guy waaj a jeex, am na guddi gi ci fekkee ne shafaq bi demagut, am na guddi shafaq bi daal di demee.
Moo tax lii muy at yëpp ci guddi gi lay dellu. Moo tax wal qamar ida tasaq ba tey ci guddi gi lay xew. Kon fii ne amul fenn fu Yàlla waxee ne timis du guddi wala tàqale timis ak li nga xam mooy guddi. Ànd ak moom waxoon nañu ne lépp lu Yàlla daal di leeral ci wàllu koor mi ngi dellu ci du génn 186, 182 ba 187. Kon aaya yi lan lay ñëwaatee fii pour daal ñuy lu tax mu ñu koy indil? Kon kay 182 ba 187 daf ñoo waroon a leeral lan la jublu ci guddi. Ndax guddi moom la chaque ne am na fu muy tàmbalee, am na fu muy jeexee. Fan lañu Yàlla waxee guddi gi fan la tàmbalee, fan la jeexee, ak ban guddi lañu wax ba kañ ci guddi gi. Moom noonu moom dafa soxlawaat leneen pour daal di koy leeral. Ànd ak ne ba tey li ñuy wax mooy ñàkk dégg alquran ak ñàkk dégg arab ba tey da koy yóbbee ci mën a sosam yeeg mën a fenam yi. Nga xam ne sax li muy wax du ci indi sax nuance. Fekkoon ne dégg na tout arab dina indi am nuance sax ci waxam, bala moo wax ne ñii li ñuy wax ne jëlewuñu ci alquran. Ndax Yàlla sunu borom ci aaya bi dafa employé benn particule indirecte, benn xarfu jar. Xarfu jar boobu noonu mooy xarfu jar mi ñuy tuddee ilaa. Moom lañuy faral di takk français, moom lañuy faral di tekkee, suñ ko doon tekki moom kese, moom lañuy faral di firee vers. War na ko bàyyi xel. Ilaa boobu noonu dafa am arab da koy utiliser ci ay sens yu wute. Moo lañuy tuddee faral tuddee al mushtarak al lafzi, mooy benn baat boo xam ne dafa am ay sens yoo xam ne ci dëxëñul bati. Lii nag arab la moom, alquran tam da koo firdeel. Mooy da nga wax ilaa da mooy li ci gën a fës. Mu nekk soo waxee ilaa jëm ci dara, xadd ba fa nga wax fa yem du ca dugg. Mooy soo nee adhab ila daal di taxdid makaan wa, mooy sa ilaa bi yow soo eggee ci doo dépassé, doo dugal ci xadd bi. Nga ne par exemple mathalan Sénégal mi ngi tàmbale min Gambia ila Mauritania, dama koy joxe noonu rek. De Gambie du dugg ci Sénégal. Mooy en fait yow kon fa ngay tàmbale Gambie du dugg Sénégal, Mauritanie dugg Sénégal. Dégg leen baax, mooy ila. Soo waxee mbir mi mooy ila, mooy da ngay taxdiid fii la jóge, da nga naan min mooy de vers. Fa nga jóge ak fa nga jëm duñ ca dugg ndax ñoom ñooy limite yi. Loolu aw déggin la ci li nga xam mooy ilaa, arab da koy employé noonu. Kon Yàlla su war su ne ila layl, su fekkoon ne dañ ne timis bokkul ci al layl ba tey doon problème, ndax Yàlla def nañu ila layl, kon layl bi du ci dugg. Mooy su ñëwee ba ci buntu guddi gi fa lañ yem, ndax ila yufiidu dalik fi lugha. Soo ñëwee nañ ilaa bi mënta tekkee loolu fii nii, foog nga andi loo xam ne mooy ñëw daal di koy dindi ci la feeñ. Te su demee ci Alquran Yàlla sunu borom utilisé na fa ilaa yu bari. Ilaa nag am na yeneen sens yu am na, am ilaa mu duggal ci mbir ma, mooy day ñëw bi maana maa. Tayib, yenn saa ñëw ci maanaam maa sax mu ne ilaa bi nga xam mooy tax al xadd mën na dugal gaaya bi mu dugal ci moom. Loolu moo indi diggin yu baree bare bare daal di leeroon nañ ko bañ koy wax ci wàllu wudu, raxas gi ñuy raxas nga xam ne mooy dojjoor, wala raxas gi ñuy raxas li nga xam ne mooy conc ci li nga xam ne mooy jàpp. Waaye Yàlla sunu borom ci boppam alquran, soo demee alquran ñu gis ne utilise na fa ilaa te du am sikki sax ilaa googu noonu fañ ko jëmale dugg ca, mais fañ ko jëmale duggut ci ilaa gi. J'espère ne li may wax nii gars yi seen niveau egg na pour ñu topp, pour ñu comprendre. Ndax vraiment bëgg naa mooy ñu comprendre, ndax seen yoon bi, seen kéefër gi ñu nekk ñu daal koy génne. Su demee ci suratu Nisa, Yàlla sunu borom ba ñu wax ci Isa ibn Maryam, def nañu ci Isa Yàlla def Yàlla moo ko yëkkati, dane bal rafaahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu azizan xakima. Yàlla nee na moom moo jël Isa daal di ko yëkkati ca moom, ilayhi daf ko yëkkati ca moom, ila Allah. Ndax nit xalaat na ne kon Isa ma nga ca wetu Yàlla, fa Yàlla nekk la nekk. Yàlla moom mu ngi ca kaw arsham, arrahman arsh istawa fawqa arshihi, moo féete lépp kaw. Isa daf koo yëkkati mu jëm ca moom, ila mooy ca Yàlla la jëm, waaye nekkoon ne dafa ñëw rek daal di nekk fa nga xam ne exactement fa Yàlla sunu borom daal di nekk. Kon ilaa ci làkku arab suñu waxee ila layl Kon mooy jëm ca guddi ga. Fekkoon ne guddi timis bokkut ci guddi, jëm ca guddi ga lay doon. Ilaa gii noonu donc ila layl googu bon doonut problème, mooy waxut ne ngeen nekk ca layla ga, déedéet, ila layl la dañoo jëm ci guddi. Loolu ci arab na ñëw ñu défier ko, mu andi ci arab, ndax ilaa du tekki loolu, mooy jëm ci biir, vers quelque chose, mooy te la muy fañ koy joxoñ ne fa nga jëm, loolu du ca dugg ci li ngay dégg contexte. Kon da ngay gis ne ni nga xamee ne naam guddi gi da ngay tàmbalee ci fajar, boo tàmbalee fajar guddi ga duggatu ci. Kon fajar gi na nga jëmaatee ca guddi ga, noonu la guddi gi ma ñëw duggaatee. Nga xam ne kon diggante fajar ak guddi la, mooy da ngay dugg, da ngay jógee fajar, guddi ga nga xam ne mooy avant fajar dugg ca, ba guddi gi xare fajar daal di tàmbale. Tayib, après nga daal di jëm ca, nga daal di jëm woor jëmalee guddi ga, fa nga xamee ne guddi gi ma nga war a dugg, foofu nga daal di arrêté sa woor. Moo tax Yàlla sunu boroom fii nii amul fenn fu mu ñu waxee ne, naam, amul fenn sunu Yàlla boroom waxee ne kon nit ki warta woor jant bi su sowee warta dog. Yàlla neen uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum fal'aana baashiruhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wa kuluu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyaama ila al-layl, thumma atimmu siyaama ila al-layl. Xoola fii Yàlla mi ngi daganal uxilla lakum laylata siyaam, Yàlla daf ñoo daganal guddi koor ñu def ci fi dog, ba bare mu daan nañu matal leen ko ba guddi ga. Fii nii su fekkee da ngaa jël settantalul baax, uxilla lakum laylata siyaam mooy kon guddi gi moom, guddi gi saay buñ ne guddi jot na rek kon lépp dagan na. Mais Yàlla waxaat nañ fii woor leen bu guddi ga, kon kay suñuy dugg duñ dugg ci guddi ga, suñ jëlee dégginam rek. Intabe wallahi ibi leen seen noppi ngeen déglu baax. Yàlla neen uxilla lakum laylata siyaam, kon lépp lu ñu wax ni guddi da ciy dugg, Yàlla neen moom la daganal guddi koor moo leen ko daganal, kon lépp luñ tuddee guddi rek def ciy dugg, n'est-ce pas? Tayib, mu delluwaat nañ summa atimmu siyaama ila layl, summa atimmu siyaama ila layl, matal leen ba guddi ga jot. Kon su fekkee ne ñun dañuy woor ba guddi gi jot, kon woor nañ ci guddi gi, am na lu ñu ci dugal, te Yàlla waxoon nañu guddi gi moom lépp ñu dagan. Kon day gis ne kon woor moom mënut a egg ci guddi ga. Kon fa ñuy dogee suñ ko déggee moom yoo xam mooy ne suñu considéré timis bokk ci guddi, kon ci guddi ga su jotee rek mënatuñu faa woor. Te pourtant moom def ne ila layl, moom def ne moom dafa jàpp ne ila layl mooy foog ñu dugg ci guddi gi pour mën a dog, foog ñu dugg ci guddi gi pour mën a dog. Su fekkente ne duñ dugg ci guddi gi pour mën a dog, kon dafay fekk ñun su fekkee moom day am timis bokk ci guddi, kon timis googu ba mu jotee ñun ci nañ doge, dugg te jëm nañ ci guddi ga mais egguñu ci guddi gi. Tayib, loolu mooy li jiitu, mooy ilaa bii nii dafay tekki jëm, fekkoon ne timis duggut ci guddi. Ànd ak ne timis mooy tàmbali guddi. Léegi nag dañ koy xaaj ay xaaj, mooy tàmbali guddi lañ tuddee timis, mooy jant mi doog a soñ tuddee ko timis. Li nga xamee ne dañuy tuddee xaaju guddi, xaaju guddi yenn saa yi te xam nga wolof ci guddi gi fa muy jeex ca fajar boog may doo xotteeku mu tuddee ko njël. Yenn saa yi sax am ñu ko jël guddi gi yóbbu ko ci ba avant jant bi du so. Tàmbalee mbir yi dañuy tàmbalee jant bi suy so, ci dañuy tàmbalee ñoom seen bëccëg. Waaye mais islam dañuy dafa tàmbalee mooy timis day dugg ci mooy tàmbale guddi, mooy timis jotee rek guddi tàmbale na. Te loolu Alxuraan ci boppam moo ñu ko wax. Te di topp ma lépp lu wax ci julli, mais ñenn ci ñoom ñi nga xam ne dañuy topp alquran, ñenn ci ñoom xam ne dañuy wax alquran kese dañuy topp, ñoom loolu dañ koy tegtaloo. Mooy ne julli timis ñoom nan lañuy tegtaloo ne julli timis ci alquran. Soo leen laajee julli timis gi ngeen di def fan la nekk ci alquran, lan la ñuy tegtaloo ak julli yi julli ñoom suñ koy lim. Dañuy tegtaloo ay nekk sourate Hud laaya 114, wa aqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan min al-layl. Taxawalal julli ci ñetti ñaari extrémité yi, extrémité li nga xam ne mooy suba gi Ak ci li nga xam ne mooy zulafa bi ñaar la min al-layl. Zulafa min al-layl gi doon day doon li nga xam ne mooy nga déggee maghrib ak li nga xam mooy al isha. Yàlla daal di dugal maghrib fii nii, dugal ko ci li nga xam ne moom mooy al layl, ci déggin boo xam ne mën nañ ko ci am ci ay wal maghrib wal isha. Te dafay am waj am déggin mi ko mën a déggee ci la mooy làkku ci làkku arab. Ala kulli xaal, kon amut fenn fu Yàlla waxee ne kenn du woor ba timis, bal li Yàlla saxal mooy dañuy woor ba timis. Loolu da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, jullit ñi daal di cay nekk ba jëm ba te say nekk ba keroog àdduna di tukki, ca lay nekk ba keroog àdduna di tukki. Te soo santalee bu baax suratul Qasas, Yàlla sunu ba day gis ne lii di guddeeg bëccëg Yàlla daf ko takk ci leer ak ñàkk leer. Te amul sikki sàkk ne timis moom jotee lëndëm mi ngi tàmbale, lëndëm foofu la tàmbale, ndax li indi leer mooy jant bi moom mooy leeral bëccëg. Mooy jant su demee lëndëm daal di tàmbale. Kon Yàlla sori suratul Qasas aaya 71 bu ne qul ara'aytum in ja'ala allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyama man ilahun ghayru llahi ya'tikum bi diya. Gis nga Yàlla ju doon guddi gi daal di koy def nag mu ne fi fag mu teg fi bajatee dem ba yawmal qiyama, kan moo leen di indi leer? Kon nga gis ne kon guddi moom ak leeru jant bi dafay rek dañuy tàmbale wax guddi. Afala tasma'un qul ara'aytum in ja'ala allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyama man ilahun ghayru llahi ya'tikum bi laylin taskunuuna fii. Gis na nahaar bi tamit li nga xam ne te dañu xamee ak jeexam mooy ñàkk leer gi, dañuy déggee mooy ñàkk kon leer génne bis bu deñee rek kenn mooy nahaar jeex na. Te mooy leer ni muy jeex ni muy deñee mooy lan? Moom mooy jant bi daal di fekk daal di soo. Jant bi soowee leer jeex na. La ca des mooy shafaq, lay des mooy ak xonk-xonk gu nekk ci asamaan yi, waaye nag moom guddi tàmbale ndax tàmbale naa te naa dem mu ne afalaa tubsiruun. Kon moom jant bi sooyee rek ñu xam ne kon layl bi tàmbale na, ñu daal di arrêté lekk, ndax Yàlla sunu borom léegi nag ñu tàmbalee lekk, ndax layl googu moom bañ ne layl rek dagan nañ ñu commencé di def lépp ila ba keroog fajar gi daal di xotteeku. Wallahu alam. Lii doon beneen sos boo xam ne sosal na ko l'islam, sosal ko alquran. Alquran musta wax ne fenn nit ki timis amul fenn fu mu leeree nan dafa leer te dafa tere ñu daal di lekk timis, wala nit ñoo ko sos, ñoo ko indi, bal yow yaay sos ay mbir yu bees ci diine Yàlla. Li mu nar, li tax mu koy nar mooy bokk na ci bëgg dindi beneen nar wu nar. Moom dafay weddi alquran ci ne alquran amut lu Yàlla di nasaxal amu fa. Ndax su fekkee dafa nangu nasaxal ci alquran, foog mu daal di nangu sunna, ndax foog nga xam nasaxal bu nga xam bi jiitu ak bi mujj, bu nga xam bu nasaxal ba ca des. Mu weddi alquran. Soo nekk indilee waxi Yàlla suma sootu Baqara, ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha misliha, mu ne xoolal liiral la ca jiitu, daal di bërg lan teg cofeen moom mooy ne kon la Yàlla di nasaxal day mel ne mooy les chrétiens yi indi woon rek, loolu lay ñëw di nasaxal. Léegi moom l'islam amul Yàlla di digle ba pare daal ñëw da cee nasaxal dara. Tey nag mu ñëw ci moom ni mu indi nasaxal ba pare naan da koy tuddee disposition yu bees. Nga xam ne ñu koy topp, ñu koy déglu, damay jàpp ne amuñu xel. Déglu leen bu baax Mbàkke sax mu ne tuddee ko disposition bu bees. Damay disposition yu bees ak disposition bu yàgg mooy nasaxal. Ndax Yàlla nee na Yàlla sunu borom moo nañu nañ jël firéem, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin uxar. Mu ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Fii ne taxaw fi moom mu ne kon fii ni Yàlla li muy wax mooy ñi nga xam ne ñoom mën nañ ko te wóoruñu, mooy defuñu ko, daal di mën a jotelu, xam nu mu ko tuddee noonu. Mu ne ñooñu kon ñoom ñooy leel. D'accord, tayib. Kon fii ni Yàlla tudd na disposition bii mooy moom mu ko tudd disposition di ndax nit ñi tappale. Neen disposition mooy lan? Disposition neen mu ne dafa évoluer. Évoluer mooy lan? Évoluer ko mooy na saxal. Fii ni Yàlla dafa digal nit ñi ne leen kon ñi nit ñaa ngi nii, wa ala alladina yutiquuna fidyatun ta'amu miskin, mooy koo xam ne moom ci firéem na ñëw ci yutiquuna googu noonu, mooy Yàlla sunu boroom dafa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a woor daal di am lu ñu leel, kon ñoom nañu leel. Ok, kon fii nii disposition bi nañ ko disposition rek, Daa jàpp ne baat yi moom ay changé mbir yi. Kon disposition bi mooy Yàlla wàcce na alquran ne nit ñi su fekkee ne dafa wàcce alquran ne ku mën a woor ne ñëpp ne nit ñi woor leen, waaye koo xam ne yow mën nga woor te wooroo, kon noo def? Da ngay leel. Mu demaat ba ci biir Yàlla sunu borom ne nag fa man shahida minkum ash-shahra, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Képp le ku fekkee koor gi da nga woor. Waaw, fii na soxal amut. Ah bee kay dañ na ay disposition ak ay évolution évoluer xaw ma lu ko tuddee, jeex na. Su fekkee ne Yàlla sunu borom fële ñee da leen joxoon ñu tànn fi, léegi nag mu ne léegi ku ko fekkee na nga woor, mu daal di jeex exception rek, man kaana minkum maridan ala safar, man kaana minkum maridan ala safar fa iddatun min ayyaamin uxar. Kon fii Yàlla dafa ñëw exception kan ñi nga xam ne ñoo woor ak ki xam ne moo feebar ak ki nga xam ne moo nekk ci voyage. Kon fii na saxal na mun ay disposition yu njëkk ak disposition yu mujj. Fii nii Yàlla jullit lay waxal, ndax dafa tàmbali yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'duudaat, ñoom lay waxal. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw safar fa iddatun min ayyaamin uxar. Képp ku feebar ci yéen wala daal di nekk ci tukki, kooku beneen délai lañ ko jox. Wa ala alladina yutiquuna, kan lay waxal? Ndax chrétien lay waxal, jullit lay waxal. Waaye nee kon am nañ choix daa def fidya. Pare mu delluwaat ci ginnaaw ne leen nag ci beneen aaya bi topp mu ne fa man kaana minkum fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, ku fekkee weer bi na nga woor. Kon bii teggi na bële, su ko déggee ci déggal foofu amul beneen choix bu mu am, te moom day dàq nasaxal soo nga nasaxal ma ne yaay bi nangam nangam. Li ma leen waxoon ci njëlbéen ga rek mooy du wax mbir lu dul weddi na boppam, du wax mbir lu dul weddi na boppam, réeral na li nga xam ne moom mooy wala bokk feeñal na cay waxam ne li muy wax ay réer la, dafay caaxaan, dafay tappale, dafay sosal Yàlla sunu borom. Léegi suñ desee nag ci aaya bii nii, wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'aamu miskin, moo fen mu fen mooy jël li nga xam ne moom mooy waa lislaam, jël waa lislaam daal di leen di sosal ay fen. Ndax moom lii mu te mooy li koy yóbbaloon mooy ne du xamul lislaam di wax, moom lay li mu déggee ci mbedd mi lay wax. Ni mu firee ay wala leen yutiqunahu fidyatun ta'aamu miskin, am na ñu bari ñoo xam ne muy ba ñu fi nekk moom ay maamam juddooguñ, jëlul waxtu mën nañ ko jël liir gëcc lu bari, waaye moom nekk ko foofu lay dugg, day wax ne di sànni rek. Tayib, li mu wax nii ñu bari ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk jullit ñi wax nañ ko, waaye ñoom amuñu problème, ndax ñoom dañuy gis ne kon aaya bii nii noonu moo nekkoon première, li mu tuddee moom première résolution, première ak vrai tappale li nga xam ne moo nekkoon kon première ci première étape comme ni mu ko tuddee. Ñoom dañuy gis ne kon aaya bi topp ndax na saxal na ko, moom mu tuddee ko évolution, ñoom après tappale. Kon ñi nga xam ne ñoo firi aaya wala def yutiquunahu mooy ñi nga xam ne kon ñan la, mooy ñi nga xam ne mën nañoo woor wala boog te wóoruñu, waaye daal di koy mën a fay. Te fii nii benn mbir moo mooy moom li muy bañ yëpp da koy nangu. Fii nii moom li mu ko firee mënoo koo firee lu dul da am la taqdir. Moom dafa taqdir wala alladina yutiquunahu, mooy yutiquunahu gii mooy lu ñu mën ñoom, mooy imma dañoo mën koor gi. Soo fa ne de wala alladina yutiquuna ñu mën koor gi, kon am na loo taqdir mooy te wóoruñu, te loolu ñëwul ci baat bi ñëw fi, kon ñoo ñuy def fidyatun ta'am miskin. Soo ne wa ala alladina yutiquunahu mooy ñi nga xam mën nañu fidya gi, ñoom fidya ta'am miskin mooy kon ba tey am na loo taqdir fii nii, mooy ne ña nga xam ne wóoruñu. Suñu soo ne wa ala alladina yutiquunahu, ah bi den rek ñi nga xam ne ñoo ko mën fidyatun ta'am miskin, waxu la taaqa gii nii. Soo ne même jotew, ñu jotewu moom jotewu la ko tuddee, kon ñu jotewu mooy ñi nga xam ne mën nañoo def fidya fii nii. Kon ñu jotewu ñoo ñan la, amul fu mu tuddee, dafa da ngay taqdir mooy ñi ko jotewu te wóoruñu, foofu ñëwut. Kon nooy mën a nangulee yow sa bopp nga mën fee indi jumla, waaye nga bañ koo xam ne moom la muy taqdir mooy laa yutiquunahu, nu muy noonee problème. Déglu bu baax, ma ne la nekk wax ji Yàlla nekk fii, fekkoon Yàlla day wax naa walladina laa yutiquunahu. Tay moom suñ jëlee fii dem wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin, mooy lan? Suñ ko firee mooy moo ñi nga xam ne ñoo jotewu, moo ñoo jotewu ñoo mën a kon def fidya googu noonu, kon ñoom dañuy fidya. Mais kooku noonu jotewu lan mooy problème tam mu def fidya? Mooy wóorut te mën na ko, wóorut te mën na ko, nekku ci aaya bi, da ko taqdir rek, te naan ko dañ ko ci déggee nga daal koy firee noonu. Kon ki ñoo léegi daal di cay teg moom laa rek wala li laa yutiquun, ñi nga xam ne mënuñu ko nag, kooku gën a kooku moom li mu yokku moo gën a ndaw moom li mu yokku moom.
Ngir mun cee dégg loolu. Kooku li mu taqdir benn rek la, laa rek la taqdir. Moom li mu taqdir mu ëpp fuuf li kële taqdir. Mu daan ne kële la mu wax du wax Yàlla sunu borom, ndax dafa indi benn baat boo xam ne nekku ci moom. Moom la mu wax mooy Yàlla sunu borom, ndax moom li mu wax xamu ko sax, xamut ni mu fu mu jaar ba daal di firi aaya bi, xamu ko. Kon soo ne ñeneen ñu wax ne fii la yutiquuna wala ci Yàlla jublu, moom ak ñoom ak ñoo bokk yoon rek, ñoom dañoo kii dafa am lu mu taqdir, kii am lu mu taqdir. Tayyib, te fii amul benn mushkila. Mooy su fekkee naa jàpp ne kon ñi nga xam ne ñooy wa ala alladina yutiquunahu, ñoo ci jublu mooy ñi nga xam ne mooy ñëpp la jublu woon, mais kon ku mën am choix, ku mën daal di woor, ku mën a woor te wooroo daal di def li nga xam ne moom mooy fidya. Loolu Yàlla sunu borom kon daf ko nasaxal ci aaya bi topp fa man shahida minkum shahra falyasum. Tayib, xalaas, ci la aaya 184 bi mu daal di desal ñi nga xam ne ñoo feebar ak nekk ci nga xam ne moom moo nekk ci voyage. Am ñeneen ñoo xam ne ñoo déggee aaya bii nii ayib, gis ne wa ala alladina yutiquunahu ba tey dañoo taqdir, mooy ne nekk du noonu nasaxal, mooy ñi nga xam ne ñoo ko mën te nekk ay mag wala ku ëmb wala nangam mën a te mënuñoo woor, mënu woor, dañ ko taqdir. Yutiquuna gi day dellu kon ci jote ko, daal di koy jotew, ñoom dañuy def fidya ta'am miskin. Foofu nag mu def indi beneen fen bu rëy te mu ñu gën a yitteel, mooy lan? Nee na koo xam ne yow mënoo ko, Yàlla mënu laa teg li nga xam ne mooy fidya, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Xoolal ndax moom mi ngi xalaat li muy wax bu baax. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla sunu boroom lan la mënut nit ki lu mu mënut mooy woor. Yàlla teg ko la mu mën mooy lan? Mooy fidya. Ana fii ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ana fii Yàlla teg bàkkan lu mënut? Yàlla sunu boroom daf koo teg woor, mënul woor, mu teg ko la mu mën, mooy kon sa nga mën a woor da kon defal lii. Mu ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Xoolal dégg gi muy dégg, li muy dégg, li muy déggee diine, li muy déggee diine, li muy déggee sax mbir xelam fi mu toll. Yàlla sunu borom la mu ko teg mooy woor, mënul woor bi, mu am lu mu ko remplacer woor ga, loo mën na ko. Kon la mu ko teg ndax mën na ko, mën na ko. Moo tax ñu fii ne wa ala alladina yutiquuna mooy ñu ko joteew, mooy ñoom kon lañu mën leen Yàlla teg. Sa nga mënuñoo woor, Yàlla teg leen leneen lu ñu mën, mooy daal di def fidya. Te loolu soo demee ci alquran da ngay gis ne alquran day doxee noonu, mooy Yàlla day teg mbir, mbir ma mënoo ko, mu ne la mbir moomu nanga ko weccoo leneen. Ngay teg mbir, mbir bi am lu ca gàllankoor, mu weccoo la beneen mbir. Soo demee sootu Baqara ba tey ci aaya 196, Yàlla mi ne wa atimmul hajja wal umra, Yàlla mi leen digal ñu daal di matal, mooy umra ak xaj soo ko tàmm da nga koy matal, loolu la Yàlla digal. Mooy fan uhsirtum, am na gàllankoor, su fekkee ne daa am lu leen tee, su fekkee ne leen assiégé, kon famas taysara min hadi wala teg mu ne wala taxlifu wala taxliqu ruusakum, Yàlla day digal ne bu leen wat seen bopp, loolu la Yàlla digal, xatta yablugha al hadiyu mahilla. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, fii nii am na leen gàllankoor, ki daf feebar wala amay teen ci boppam, Yàlla na ko fidyatun min siyaamin aw sadaqa. Léegi weccoo leen loolu, ndax fii naan laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa, kii nii fekkoon dañuy tegtal mu aayam, waaye ba mu feebaree rek Yàlla teg ko dara, ma mënu ko, te mun lii muy def nii mënu ko rattraper, kon Yàlla da koy bàyyi. Mais fii nii Yàlla daal di koy remplacer, daa ne ko fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ndax fii ne na laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Kan ban déggin man mooy déggin nii kii ñu war a dellu ci moom pour ñu déggoon alquran. Soo demee ci suratu almujaadala, koo xam dafa tàbbi ci zihaar, Yàlla ne walladina yudaahiruuna min nisaa'ihim thumma yacuuduuna lima qaalu fa tahriiru raqabatin min qabli an yatamaasa daalikum yuucaduuna bihi wallahu bimaa ta'maluuna xabiir. Yàlla la mu digale fii nii mooy ku def zihaar nga daal di li nga mën, li nga war a def mooy daal di leel wala boog daal di libéré jaam, goreel jaam nga war a def. Mënoo ko, Yàlla teg la loo mën, ndax dana fii laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla leen teg sa nga mënoo ko. Fa man lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabi'ayn, sa nga mënoo leen lool, def leen kon defal wooral ñaari weer yu tegaloo. Mënoo woor ñaari weer yu tegaloo yi, da nga naan laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla daal di koy changé. Min qabli tamasa mu ne fa man lam yastati fa it'aamu sittiina miskin, mënoo ko léegi kon leelal 60 li nga xam ne mooy ñu ay néew di doole.
Regarde fii, xoolal fii baax, fii waxuñu ay fidya nangam lool de. Fii alquran dafa am logique, da am Yàlla sunu borom day boole mbir yu boole, da koy boole. Daf ñu ci alquran daf pour ñu ko tadabbur, pour mun ko dégg alquran di firi alquran. Fii nii Yàlla dafa teg nit ki mbir, mooy am na lu mu def, la mu ko teg ngir jaamu Yàlla pour daal di koy réparer, mooy bokk na ca mu woor 2 weer, munta woor 2 weer, Yàlla daal di koy digal fidya. Kële ne la Yàlla digal ko mu woor, munu ko woor, Yàlla digal ko fidya. Ana fii nii laa yukallif laahu nafsan illaa wus'ahaa, nga ne da ngay ñëw da ngay corriger, da ngay corriger, da ngay corriger toute une communauté. Mën na fay corriger toute une communauté. Kon fii nii Yàlla sunu boroom ña nga xam ne ñoom ñooy fidya, ña nga xam ne fidya ga ña koy def, jëmmi ña koy def, mais xatta suñ dellu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mën nañ ko déggee ci laaya yii nii, mën nañ ko ci déggee ne kon ña nga xam ne ñoo mën a ñoo jotewu te war a ñooñ na leen nañu fidya, mooy kon mën na dellu ko nga xam ne moom Yàlla tuddul baat wi, waaye nag fokk ñu am seen xam seen àtte, mooy koo xam ne moom mbir mi ñëw na, bokkul ku feebarut te nekkul koo xam ne dafa nekk ci tukki, waaye mënut a def, kooku ni muy def lan mooy koy teggil? Ndax dafay woor? Ndax day woor? Mënut a woor. Ndax danaan du woor? Ana aay bi koy tegtale? Aay bi ko teg nekkul laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa. Loolu teg wut ne nit ki mënuñu ko teg leneen loo xam ne koo mën, mooy mu remplacer mbir bi. Loolu nga ne Yàlla teg kenn lu mu mënoon te chèque, waaye la mu ko teg mënu ko, mën na ko. Ah, na fekkoon ne seetantal na, dina gis ne ba tey moom dugg na ci guddi ko mënu ci génn, ndax Yàlla ba mu ne man kaana minkum maridan aw ala safar. Marid amul borom xel lu dut ne di nga xam ne feebar ñaari feebar la: feebar bu wér ak feebar bu dut wér, feebar buy wér ak feebar bu dut wér. Moom Yàlla ba mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar. Fii nii da nga naan képp ku feebar kon da ciy dugg. Kon képp koo xam ne da ngay feebar feebar xam doo wér sax, danaan la ngay fay. Kon kooku kañ lay fay moom? Xanaa su deewee lay fay. Kon kooku daan mooy àtteem ci kii nii feebar, ki feebar feebar boo xam ne feebar bu dut wér la, kooku ana àtteem fii nii? Ana àtteem? Ana àtte ki nga xam ne moo feebar feebar bu dut wér? Ñaari mbir moo mën a am: nga ne day fay ndax Yàlla neen ko feebar, waaw, ñu xam ne kon da ngaa waaye di moom, xam ne da ñuy fonto, ndax ku feebar moom feebar bu du wér moom mënoo ko amu fay, ndax kooku wér du wér lañu wax. Nga daan nañu kooku du, nga nañu kooku du def dara. Ñu ne la foo ko xam, foo koy dugal, lu tax def dara te Yàlla nañu faman shahida minkum shahra falyasum, ku fekkee bis bi, ku fekkee weer bi na nga woor, ku fekkee weer bi na nga woor. Te yow nee nga duggul ci gële, moom duggul ci marid gi ngay dugg, duggul ci musaafir, parce que yow faman kaana minkum maridan safar, su fekkee da nga koo teg ci ne mooy képp ku feebar rek, mooy kon ku feebar feebar bu wér da ngaa war a fay. Kooku kañ lay fay? Amut. Kon da nga naan fii daal la mu jub rek mooy ku feebar feebar dina wér, ndax kooku la ñuy wax mu fay. Tey ñu lekk feebar feebar bu wér, kooku nu muy def moom? Looy wax? Da nga naan du fay. Ñu ne déedéet, Yàlla nee na faman shahida minkum shahra falyasum, nga naan du woor, te Yàlla nee na faman shahida minkum shahra falyasum, képp ku fekkee li nga xam ne mooy weer bi da ngaa war a woor. Te yow jinne woo ma marid bii ne nga xam dafa feebar feebar bu du wér, amoo foo ma ko defalee exception. Kooku fu nga koy fekk moom? Kooku mën nga ko dugal kon ci wàlla ladina yutiquuna, mooy su fekkee ne jotewu na ko, maanaam su fekkee jotewu na te mënta woor, fa fidyatun ta'aamu miskiin. Ana fii lan moo fi wuteeg waxu Yàlla suñu borom? Ana fii ne la moo fi wuteeg settantal Alxuraan, settantal bu wér peng, wuteeg sa settantal bi nga xam settantalu dof la, nit mënu koo xalaat, mënu koo xel, mënu koo nangu. Nga gis ne moom ñi ay gis nga yëpp dafa jël daal koy sànni. Kon gis nga ki feebar feebar bu dul wér, ki nga xam ne moom moo nekk moo ëmb, wala mu wasin di nàmpal affaire, kii war na lor, wala kii wasin di nàmpal màgget wi, xale wi, yëpp day jël seen àtte daal di sànni fële. Yàlla waxu ci, wala mu jël ci ab dégginam rek, te su jëlee dégginam dafay weddi moom li muy wax yëpp fi mu jaaroon ngir daal di déggalale, daf koy teggi moom, ndax moom nee na Yàlla ñaar la tudd, almarid Ak li nga xam ne mooy al musaafir. Li nga xam ne moo aju ci wàllu li mu tudd ci wàllu koo xam dafa am mérite, loolu indiwoon nañ ci leeral ci yeneen vidéo yoo xam ne waxoon na ko jëm ci wàllu julli. Koo xam ne dafa am moom pour comme règle tamit da ngay woor, ndax neen duggul ci marad. Loolu gisoon nañ ko bale. Loolu day teg kon tamit képp koo xam da ngaa feebar, feebar boo xam ne du wér, da ngay woor, ndax duggoo ci marad gii ñuy wax. Képp ku màggatit da ngay woor, ndax duggoo ci. Képp koo xam ne tamit da ngaa ëmb da ngay woor, ndax duggoo ci. Xale bu ndaw it da ngay woor, ndax duggoo ci. Loolu mu daan ne day génnaat feneen ci la nga xam ne mooy yeneen aaya yi nga xam ne ñëw nañ ci, waxoon ne njëlbeen gi moom daa waxoon ne moom du génn fii, lépp a ngi fi. Nga xam ne kon li muy wax yëpp ay waxi tappale yoo xam ne tegu ko ci dara, teg ko ci diine, teg ko ci ragal Yàlla, teg ko ci xam-xam, teg ko ci alquran. Loolu ay xalaat boppam. Je pense que def naa le tour de bêtises yi nga xam ne moom laa bëggoon a dafay taxaw seetlu. Su fekkee am na lu ma ci fàtte, mën am naa ci dellusiwaat, mais jàpp naa def naa tour ci mbir yi mu tudd yëpp ci vidéo bi, te mu nekk ay sos yoo xam ne ko sosal Yàlla, sos yéen sax. Li mu fàtte rek mooy peut-être manipulation bi muy doxale. Mi ngi indi benn vidéo Dame Ndiaye, indi vidéo Dame Ndiaye, gis nga waaw jeûner li nga xam ne mooy 2 mois. Koo xam ne nga xam toog da ngay jeûner 2 mois, loolu nekkul fenn, loolu lañ jagay fenn. Ahlu sunnati wal jamaa wala boog ñi nga xam ne ñooy lis jullit ñi, masaayil yi ñu xam la ju bari, ñoom li ñuy wax ni waxuñu ko, waxuñu fenn ne nit ki dafay woo 2 mois. Am nañu ko doon wax, am nañu koy wax ba tey, ndax loolu seen gisin ak dégg ñu ci am ak mbir yoo xam dañ ko ca lañ ko tegtal. Waaye li muy indi mi ngi mel ni Dame Ndiaye dafa doon wax le contraire, léegi dem bu mujj gi di ko changer, wala fa waa jullit ñi dafa am leneen lu doon wax bokk, wala bokk jullit ñi daawuñu wax lu mel nii, léegi lañ ko tàmbalee wax. Xoola manipulation boobu, ñi jullit ñi ba ñuy wax su ma doon amuloon amoon jot fekkoon day wax moom xam-xam sax naa ko indil boroom xam yi nga xam ne ba ñuy wax lii moom ay maamam juddooguñ, ay maamam juddooguñ ci ku dog werante gi am ci ne nekkul da ngay woor 2 weer ak ñi nga xam ne ñoo ko leer indi ko mu lay mu leer nañ. Bari na, amul fenn foo xam ne jullit ñi dañoo ñëw ni ñoom ñëpp dañoo wax ne ku dog da ngay woor 2 weer. Moom li muy jot fottalaat ci mbedd, loolu fottalaat ci mbedd bi rek, mu ne léegi kon noonu la, ku dog benn bis foog nga woor 2 weer, kon loolu la jullit ñi wax. Moom léegi mel ni moom moo découvrir le contraire, léegi nit ñaa ngi dellu ginnaaw ci mbir mi. Comme ni mu jàppee ne Dame Ndiaye li muy wax ni manipulation mi yenn vidéo Dame Ndiaye ne léegi fajar moom da ngay xëdd fajar gi, day collègue fajar gi, waaye li gars yi tuddee imsak, di ko tuddee imsak 15 jours wala boog 15 minutes, 15 minutes avant li nga xam ne moom mooy fajar bi. Mu ne imsak boobu noonu mel ni lu Dame Ndiaye doon wax le contraire, wala jullit ñi doon wax le contraire, léegi rek ñu tàmbalee di ci yeewu. Xoolal ma manipulation mooy fen yi rek. Jullit mi wax loolu dafa da ngaa judd, seen maam juddu, mais li mu bëggoon a ñëw rek fu indi foofu mooy laaju ci wàllu li wax ni moom la mënu ko comme moom ñu koy déglu, dama koy baaxee mbokk yi rek, mooy li waaju ci wàllu fajar, julli fajar ak al fajaru sadiq. Ci technologie moderne dafa am ay pour calculer ko, dañ koy basé say angle. Li gën a siiw, angle li gën a siiw mooy 12 degré, 15 degré, 18 degré. 18 degré mooy angle bi nga xam ne ligue islamique ñoom ci lañu basé wu pour xam ne al fajaru sadiq daan dugg na. Li cosaan nag ci mbir yi mooy daal di xool nit ñi xoole seen bopp, xool fajaru sadiq, xam heure ba lay dugg. La plupart ñi nga xam ñooy def imsaak balaa fajar, ñoom dañuy basé wu ci 12 degré, dañuy basé wu ci 12 degré la ñuy basé wu. 12 degré bi ci vérification, vérifié naa ko lu bare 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 ak borom xam, ay borom xam tamit vérifié nañ ko. 12 degré bi seen fajar day fekk fajar dugg na ba pare, mooy 12 degré bi day fekk seen fajar dugg na ba pare, ba day fekk fajar dugg na ba pare lu mel lu toll ni 15 10 minutes fajar dugg na, ñoom ñu doog a nodd. Moo tax ñoom seen imsaak googu ñuy def dafa am lu muy rattrapé sax nag, donte du sunna. Fekkoon ne ñoom fajar ñoo noddu fajar, la ñu war a def rek mooy fajar gi ci nodd ngay arrêté. Mais ñoom puisque seen 12 degré boobu noonu dafay fekk fajar dugg na ba pare ba mat 15 minutes, kon ñoom heure ba ñu imsaak mooy heure fajar sax, nodd bi moo nekkul ci heure am. Soo jëlee 18 degré, xaw ma nag ci yeneen dëkk, donte ay borom xam ne vérifié nañ ko ci yeneen dëkk ya, fii ci sud bi, France sud bi, dañuy gis ne 18 degré seen heure fajar dafa nekk heure bu Heure bu teel lool ba ñuy fajar, ñoom fajar duggagul. Yenn saa damay faral mbokk sax fajar al fajaru kaadib sax duggagul ci nga xam ne mooy heure li nga xam ne moom mooy 18 degré. Lu mel noonu la Cheikh Uthaymin rahimahullah daal di moom mu yabale ay ndongoom ñu daal dem vérifier moom it lu mel ni ñoom Cheikh Najmi Pare ca Hijaz, Cheikh Albani ca Jordanie, ñoom it dañoo gis tamit ne 18 degré bi xataa foofu tamit même remarque bi lañ def, mooy ne dafa teel seen fajar, seen gée dafa gudd, dafa naaj lool. Yenn saa day dépassé 2 heures diggante timis ak gée, te loolu du faral di am ci diggante timis ak gée, dafa faral di dépassé 2 heures. Te ñoom it la ñu gis dafa dëppoog li nga xam ne mooy 15 degré. 15 degré mooy moo tax en ñu nekk Europe, surtout ñaar la sud, ci nga xam ne mu ko vérifié sama bët ak li dëppoog li xataa li Cheikh Taqiyuddin Hilali bind ak yeneen boo xam li ñu observé, ñoom day gis ne li wér mooy ne fajar bi ci 15 degré bi lañ koy calculé. 15 degré moom nag day tombeek fajar bi dugg, kon kooku doo am benn day lekk ba fajaru 15 degré. Mais fajar 12 degré bi fekkee ne Sénégal moom la ñuy topp, nit ki al axwat ci moom mooy mu arrêté lekk avant 15 degré. Donc nag fekkee daa gis ne 12 degré moo wér, loolu beneen mbir la, mais 12 degré moom day fekk fajar daal dugg ba pare ci wàllu fekkee koor la. Kon arrêté ga muy arrêté avant dafay fekk ne rek nodd bi moom moo nekk ginnaaw ba waxtu bi daal di duggee. Kon loolu jàpp naa ne mën naa yóbbu ñenn ñuy def loolu, mooy pas ne ñoom dañoo jàpp ne faw mu am nañu koy jàpp nag fajar balaa fajar foog nga ak imsaak foog mu am nekk balaa fajar, waaye dañoo gis ne axwat xam naa seen dañoo nekk seen nodd dañ koy def ginnaaw ba nga xam ne fajar bi dugg na pare daal di xotteeku ba pare ñu doog a ñoom nodd. Kon ñu daal di taxaw ñoom lekk, arrêté lekk avant ñuy doon. Li benn fayda la boo xam ne ci wàllu koor gi, ci li aju ci wàllu fajar ak wàllu li nga xam ne moom mooy gée, li nga xam ne moo ci weer bi dina lay subhaanahu wa taala mooy 15 degré. Dina rek ci lu bari ci anam depuis seen ay dëkk yu bari li ligue islamique wax li ñuy jël mooy 18 degré ak yenn saa yi 19 degré. Dëkk yu mel ni Saoudi, je pense ba tey moom la ñuy topp. Ànd na dëkk boo xam ne da ngaa nekk dëkku jullit, am njiitu jullit, la ñuy mbir day dellu ci ñoom. Suñu joxee daal di joxoñ heure julli, la gën mooy ànd ak nit ñi julleek ñoom ca heure yooyu. Su fekkee nag am nga yaqin ne heure ba ñu julli nekkul heure ba nga julleek ñoom ci mbooloo, soo demee ci sa biir nga julli ci heure ba ngir daal di bañ a tàqali julli, ñu bañ a tamit di indi ay jiixi jaaxa ci xelu julli yeeg ci xolu julli ci masail mel ni dama ko tanbiir rek na den dimbale ñenn ñi, dañ koy laaj lu bare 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 ci wàllu ban heure la ñuy arrêté lekk, ban la ñuy arrêté li nga xam ne moom mooy soxoor. Li nga xam ne mooy heure bi baax mooy bi idnillahi subhaanahu wa ta'aala mooy 15 degré. Te la actuellement gis naa scientifique yu bare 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 sax loolu la ñu dëgër ak seen nouvelle technologie yi ne liñ gis ne moo gën a dëppook heure bu fajar bi moom mooy al fajaru al sadiq, moom mooy 15 degré bi. Wallahu taala alam. Beneen nar boo xam ne indi na ko, te nar boobu li ko waral da koy répété lu bari, ndax dafa am benn méthodologie mu am moom, mooy say affirmer ay mbir suñ ko leeralee ci alquran ne ko loolu teggiwu dafa teggeeku, mu wut ab jéem wut lay boo xam ne donte ay nar lay doon pour teggi loolu. Dafay faral di répété lu bare bare ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam la indi, l'islam moom la yéen ñëpp daal di indi, Yonent yëpp moom la ñu indi. Li mu ci bëgg a tegtaloo mooy lan? Parce que dafay fekk bu baax moom day fekk alquran ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jëf ay mbir moom ak i saxaabaam, te du lu ma indil aaya ne aaya bi moo def ñu jëf ko. Naam, comme ni mu xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jublu baytul maqdis, te mun na fekk alquran fu ko Yàlla waxee mu jublu ci baytul maqdis, wala boog daan na jublu beneen qibla. Tayib, qad nara taqalluba wajhaka fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Foofu noonu xam na bu baax ne Yonent am benn qibla bu doon jublu, te mun na fekk ci alquran qibla boo xam ne Yonent bi sallam digal nañ ko bu mu jublu bu nekkul qibla bi nga xam ne mooy fële ca Kaaba gi. Pour génn ci loolu dafay sos benn nar bu bees. Mooy lan? Mooy ne dafa bëgg a gëmloo mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan avant alquran di wàcc da daan jëfee rek li nga xam ne mu la fekk an-nasara wa al-yahud di ko jëfee. Moo tax muy faral di répété naan l'islam moo fi amoon, l'islam moo fi nekkoon, moo fi nekkoon, ngir bëgg a génn ci loolu. Donte lu génne ko ci, ndax moom doon wax ne foo doon wax ne lépp doy na ci alquran, te moom mi ngi ñëw di ñëw di loolu. Suñ ko nangaloon loolu sax nag, kon day war ne kon day nar li muy wax naan léppam ci alquran lay dellu. Loolu noonu muy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def, kon yéen doon na def mbir di ko teg ci leneen lu nekkul woon li muy wax ne moom mooy alquran, mooy texte, mooy wàcc.
Donte loolu dëgg mooy suñu waxee lislaam dafa am luñ ci jublu, yonent bi daal di koy bokk. Lislaam ñaari mun nga ko xaaj, sooy xaaj ñaari xaaj. Lenn loo xam ne dafa doon lu aju ci wàllu information xabar, mooy lan? Moo xam day nangu dëggal ak weddi, moo loo xam mën nga ne du dëgg wala nga ne dëgg la, lu ñu tuddee al xabar. Am loo xam ne al ahkaam la, tëggin bi insha lay doon, mooy loo xam ne mënta nangu dëgg ak weddi, def ak ñàkk def la, mooy digal, mooy al ahkaam. Kon soo xaaj lislaam nga xaaj ñaari, mooy al ahkaamu ak li nga xam ne moom mooy al axbaar. Al axbaar ci lay dugg lépp luy pas-pas, lépp loo xam dañu ko nettali. Lislaam bi yenent bi bokk ak yenent yëpp bokk mooy li jëm ci axbaar, te loolu dafa ñëw daal di koy dëggal. Mooy lépp lu yonent yi daal di xabaare woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo di ko weddi, ndax ñoo bokk fu ñu jógee. Man mënoo ñëw mën a yow ñu bokk fu ñu jëlee, ma nettali dara nga nettali lu wuteeg loolu, kon man a yow am na ko wax dëgg. Kon yonent yi moom lépp luñ mën a nettali moom ñoo koy bokk nettali, c'est-à-dire lépp lu ñu mën a nettali keneen du ñu weddi ko. Moo tax yonent yi dañoo dëggal yonent yi, lépp lu ñu nettali ci fas-fas ne lii lañ war a fas ñoom ñoo ko bokk, te ñoom ñëpp ci la ñu woote. Loolu lañ koy tuddee lislaam. Lislaam googu ñoom ñëpp ñoo ko bokk, mooy li jëm ci wàllu jaamu Yàlla, tawxiid, kennal Yàlla sunu borom ak pas-pas. Ni yonent yi ñëpp avant yonent bi salaam ñëw, ñëpp dañoo ñëw daan ñuy xabaare daan nañu yawmal qiyaam dina am. Loolu beneen yonent ñoo di ko weddi. Aadama suñu yéene yawmal qiyaam day am, beneen Nuux ñoo ne amut, loolu mënut a nekk. Kon ba ñu Aadama xabaaree ne yawmal qiyaam day am, kon yonent yi ñëwaat dañuy su xabaaree dafay dëppoo ne yawmal qiyaam day am. Nañu xabaaree ne Yàlla kenn la, ku ñëw day xam ne Yàlla kenn la, Yàlla nga war a jaam. Yonent yi mënuñoo wute ci loolu ndax ñoo bokk fu ñu jóge. Loolu lañ tuddee al islam gi nga xam ne dañ koo bokk. Moo am li nga xam ne mooy al ahkaam, mooy li ñu nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy nangam. Loolu yonent bi, yonent mu nekk Yàlla dala caa jox loo xam ne yow rek yaa ko moom, dala jox loo xam ne yow sa xeet ñoo ko moom. Yonent bi sallallahu ba mu ñëwee dawuloon di topp benn yonent ci loolu, Yàlla daa ñëw di ko jox. Léegi nag mën na koo jox loo xam ne lu nduroog lenn lam joxoon ñële, waaye nekkul ne yéen dafay ñëw di jaamoo ne Yàlla ni nasara doon jaamoo, Yàlla ñëw di ko changer naan ko defal nii léegi ne nga daay dafay ñëw lu mu def rek Yàlla moo ko digal mu def ko ko. Amul lu muy def naam lu dul Yàlla moo ko waxee. Qul in attabi illa ma yuha ilay, moom moo ko def soog fo. Yonent bi du def lu dul lu ko Yàlla waxee. Kon su Yàlla moo naan ko julli mu doog julli. Kon julli gam daan julli, woor gam daan woor, nekku day ñu fekk nasara yi di woor muy woor ak ñoom, wala mu après ba Yàlla ñoo nekk léegi nag defee ko nangam, day fen. Yàlla sunu borom moo koy wax yu kooku mën naa bañ a doon lu nekk alquran, waaye Yàlla moo koy inspiré, jullil mu julli. Donte ñeneen daan nañ julli, waaye nekkut dafay ñëw fekk waa chrétien yi di julli mu ne ah kon nay julli mën naa julli, ba Yàlla na ko léegi yow léegi julli defee ko nii. Wala daa fekkoon chrétien yi di woor mu daal di ñëw moom di toppandoo ci woor googu te Yàlla wax koon wooral. Xala kadib. Yàlla mu ne kon yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Dafa leen xamal ne moom woor gi da leen ko prescrire ñoom. Nekkoon ne dañoo fekkoon ñoom nasara yi di ko def ñu koy def ba Yàlla ne léegi nangul naa ko, déedéet, defuñu ko lu dul Yàlla da leen koo digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñoom ñu doog ko def. Loolu alquran da cee leer nañ. Yàlla dafa tàqale loolu, mooy li ma tàqale yi mooy al ahkaam, li aju ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu attey ak li jëm ci wàllu pas-pas. Lii lislaam gi ñëpp bokk, yonent yi bokk, mooy li jëm ci wàllu pas-pas, li jëm ci wàllu la ñuy dëggal. Moo tax Yàlla daal di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëggal ko. Waaye nag la nga xam ne mooy ahkaam yi, Yàlla sunu boroom da koo jox ku nekk, dalaa jox saw yoon. La mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu ca nasaxal, am muy wax naan nga ñëw teg, mënoo ñëw nekk continuité benn mbir ba pare di ko teggi. Continuité kay doo ko teggi, continuité moom doo ñëw effacé, da ngay continuer kay. Su ma takkee, su ma jëlee ab trait daal di koy tracé, nga ñëw ne léegi continuer ma trait bi, nga effacé la ma tracé woon, lenn la ma tracé woon doo ko tracé, continuer wu. Loolu mooy nasaxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci ahkaam yi am na lu bari ci ñoom da koo ñëw daal di koy nasaxal far. Am ci loo xam digal nañ ko moom am nu mu koy defee, ñoom ñu ko doon def. Am mbiram da koo jël daal di koy teggi, Yàlla digalu ko li nga xam ne moom mooy aw xeetam. Te loolu alquran doo ko liir xam ko di ci werante.
Comme moom ni mu koy defee di ko répété fu mu toll, l'islam, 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 l'islam la, l'islam la yonent bi indi. Lan mooy l'islam gi indi? Mooy at tawhid, mooy woo nit ñi ci pas-pas bu wér. Bari xel bu baax. Lii nag bu ñu ko répété te ko moom Macky Sall fi mu jëg moom nag mooy mu baax la, mooy yi ñuy wax yëpp ni mu ñuy taxaw, ñu daan taxaw ci télé wala ci rajo wala ci internet bi, suñ paree ba lii leer ci boppam mu continué werante rek ñu mu baax la ak moom, Yàlla daal di koy alak, ñu noppal ñu ñëpp daal di noppalu. Loolu Yàlla soot al-Maa'ida nee na wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq, Yàlla dafa wàcce ci yow téere bi ci dëgg, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaab. Gis nga Yàlla dafa jël téere bi mu daal di ñëw di dëggal la ko jiitu ay téere. La muy dëggal mooy al ahkaam, al ahkaam kenn du ko dëggal. La muy dëggal mooy kon la aju ca mbir ju mën a dëggal mooy al axbaar, mooy téere bi dafa ñëw dëggal la jiitu lépp nag. Tayib, mu teg na wa muhayminan alay, nga xam ne kon dominer gi mu leen dominer, prédominance gi muy am mooy day dellu ci leneen, mooy prédominance mooy léegi digle gi ak tere gi moom mooy prédominer léegi, moom bii yow lii ngay def léegi moom la nit ñi war a dof, mooy ci wàllu digle gi ak tere gi. Léeg-léeg moom day dëggal mooy tawxiid, jaam la Yàlla ñu war a jaam, wala ñoo bokkal kenn, loolu moom mënut a doon lu mu ñëw di ko dëggal. Léegi nag la mu leen di prédominance boobu la lay dem mooy léegi moom li mu digle la ñuy def, li mu tere la ñuy bàyyi. Kon ahkaam yi moom dafay changer. Su fekkoon ne ahkaam yi changé wut benn la, kon doon muhayminan alay. Moo tax mu teg ci nag ko faxkum baynahum bima anzala Allah, atte leen ci li Yàlla wàcce, wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq, bul topp seen bànneex bakkan wëliis la ñëw jige la dëgg ga xam ne moo la dikkal. Mu daal di cay gën a feddali nag, xamal ko ne kon moom dëgg ga mu nekk, yoon ba mu nekk mooy ahkaam yi nga xam moom la ko Yàlla jox, dafa wuteeg ñoom seen ahkaam yi ñu nekkoon. Mu ne ko li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kenn ku nekk ci yéen Yàlla da koo jox, mooy yenent yi xeet yooyu da koo jox shari'am, jox ko méthodologie bu ko spécifique. Kon Yàlla la muy ñëw mooy l'islam gam leen indi mooy tawhid. Fii nii mu taal di tàqale nag ku nekk sharia gam la jox, xamal ko ne ko ñoom nag kon seen sharia moo ñëw daal di mabbal yenn sharia yëpp, ñoom ñëpp dañoo topp sa sharia, te Yàlla daf ko koo jox inspiré ko ne ko dafa ñëw topp seen sharia ñoom, wala ñoom ñoo ko war a topp. Mu ne Yàlla di gën a feddali ne walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxida walakin liyabluwakum fi ma aataakum fastabiqul xayraat. Yàlla loolu xikma la ca da Yàlla sunu boroom li tax mu jox yonent bi sallam ku nekk mu jox la sharia, bokk na ca da leen di nattu, da leen nattu ndax jox na yonent bi aw mbir, digal tere ahkaam mu wuteeg ñoom lan doon def, ñu mu nattu leen, ñu bëgg a farloo ne ñu duñ bàyyi lañ nekkoon, dañu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lii. Ndax fekkoon ne la mu indi yëpp dafa dëpp ak ñoom lañ indi, kon nattu gi du noonu nattu gu mat, ndax ñoom kon léegi loolu day yonent dañu indiwaat même diina ji rek ñu topp ko. Ba bu ñëwee indi ay mbir yoo xam ne wute naa ñoom la ñu nekkoon, dindi ko teggi ko fële, loolu nattu ne pour ñu xool nañ ko topp nañ ko topp. Intabih ya cheikh. Moo tax la ñuy topp ñoom ginnaaw loolu mooy seeni bànneex bakkan, mooy ñun lii lañ xamoon suñu maam nekkoon ci dañ topp, ñun nañu bàyyi lii topp yonent bi. Ci Yàlla sunu borom dafa tàqali kon suñu wax lislaam, lislaam mooy tawxiid gi, mooy millata Ibrahim gi nga xam ne Yàlla waxoon na ko mu topp ko, mooy mu topp ko ci tawxiid. Wa man yargab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati min as-saalihin. Lan mooy loolu nga xam ne Yàlla sunu boroom moom la yéen sa mooy milla googu noonu, kan moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla daal di topploo, mooy tawxiid, daal di bàyyi li nga xam ne moom mooy shirk. Millat Ibrahima dafa ñu ko leeral, Yàlla sunu boroom mooy ñu ko toppaloo, leeral ñu mooy jëm ci li wax tawxiid. Moo tax mu ne qul inni hadaani rabbi ila siratin mustaqim diinan qiyaman millata Ibrahima xanifa. Mooy lan? Wa ma kaana min al mushrikin, moom bokkuloon ci way bokkaalekat yi. Loolu la Yàlla daal di xabaare yeneen yi yeneen yi jiitu, moom la ko waxyu ñoom ñëpp mboole ko wax leen ko. Fi suratu Shura mu ne ko shara'a lakum min ad-diin ma wassa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Muusa wa Isa lan la? An aqimu ddiina wala tatafarraqu fii. Diine googu ñu war a taxawal bañ cee tàqale ko mooy kennal Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara. Loolu leen Yàlla yoonal ñoom ñëpp. Li gën a firndeel ne kon moom la Yàlla sunu boroom tegoon ñee seen yoon tegu ko nga delluwaat ci wetu Baqara ci jeexantal ba. Yàlla lan la yéen ci jullit ñi wax? Rabbana la tu'aaxidna in nasiina aw axtana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Yàlla bu ñu teg ay lu diis comme na nga xamee na nga ko tege woon ña nga xam ne ñoom ñu jiitu. Mooy Yàlla sunu boroom bu mu leen teg chaîne yeeg carcan ya mu tegoon ña jiitu, bu mu leen ko teg ñoom. Kon ñoom dañuy xaar ba Yàlla teg leen, waaye duñ fekk ñu lee lañ tegoon ñoom tegoo ko seen bopp. Ñu teg wala tuhammilna ma la taqata lana bi, bu ñu teg loo xam ne attanuñu ko, ndax Yàlla doon teg ñele ñu loo xam ne doon diis ca ñoom. Kon ay fen la nga ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw day fekk li nga xam ne mooy chrétiens yi lan def wala juif yi mu nekk ca ba Yàlla ñoo naan ko di ko indi disposition yi bees yi am na fen. Loolu wute nag pour ñi nga xam ne ñooy topp xam-xam, wute nag li boo xam ne di wax wute gi am ci shar'a man qablana, loolu nekkut ñëw fekk ñoom lañ nekkoon mu nekk ca balaa Yàlla di wàcc wax yu mooy ñëw joxoñ Yàlla ñëw joxoñ ko mu daal di koy topp. Loolu wute nag loolu. Yàlla sunu boroom dafa ñëw, Yonent bi sax dafa ñëw daal di fekk ñoom lañ nekkoon sax am na wenn lu ca nekkoon loo xam dafa ànd ak ay diis diis ak i chaîne, Yàlla daal di ñëw daal di koy indi ko pour mu daal di koy mu dindil leen ko. Moo tax Yàlla sunu boroom wax ci suratu Al-A'raf aya 157: alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuba. Alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhaahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith lan wa yada'u 'anhum israhum wal aghlaala allati kaanat 'alayhim alladina aamanu bihi wa 'azzaruuhu wa nasaruuhu wattaba'u an-nuura alladi unzila ma'ahu wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu ulaa'ika humul muflihuun. Lii la Yonent bi sala ñoo def kon ñoo fekk ñoom la ñu nekk chaîne yeen tegaloon mbir yu diisee bu ñëw dindil leen ko, pas ñoo dinañ ci topp ba Yàlla indi disposition yu bees. Kon loolu aw fen la boo xam ne ñoo koy répété lu bare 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 ak ñàkk xamam, ñàkk déggam islam la Yonent yi indi, islam yi ñu ko indi, mu ne day fen mu ne dafa wuteeg ñun li nga xam moom lañ jàngal. Waaye yow li nga jàngal daa nekkoon diine, yow la nga xamuloon dara moo tax. Xam nga c'est que le problème mu nit koo xam ne yow da ngay ba ngay jàng li ngay jàng mokkaloo xamoo ci dara, nga dem ba gis ne loolu nga jàpp ne ñuumte nga ñëw ne léegi yow Yàlla nga xamoon lan la jàngaloon moom la ñëppoon jàng, yow yaa jàngoon ay bêtises, waaye ñun li ñuy jàngoon xam nañ ko bu baax a baax, wute nag yow li ngay wax di ko askanale waa lislaam.